Waaw, awma ci yéen sago, mais am na ñu bëri defuñu leen favori. Ñu ne Siny mënul ci 100 kilos bi dara. Idi defu leen favori. Boo waxee mu ne Kaolack moo mën ñii, waaw, Fatick ñoo mën ñii, parce que Mbaye Diop 86 kilos bi day metti ci moom, surtout ci côté Siny. Nan non bi Siny ne day yéeg 100 kilos.
Man gëm-gëm bi ma am ci Siny ak El Hadj, parce que El Hadj sax gars yi li wuñu ko woon. Bi mu ñëwee jël 10 millions rek la ko gars yi commencé, parce que noonu ku ma waxoon suñu poids El Hadj la, non kan El Hadj Ndiaye ma noppi, parce que gis nga suñu équipe bi daanaka dama ne kenn jëluñu ko, moo nekk top ci génération am. Dañ ne ku nekk rek mën nga daan, mën nga daanu, mais billaay comme trio boobu man bu fekkee ñi suuf gaw ma woon ne mën na ñoom mën nañ daanu sax billaay, parce que dama xam seen qualité. Assane dama xam qualité am, mais Assane wàññi poids moo ko rey rek.
Waaw, dégg naa tamit dafa feebaroon.
Non, wàññi poids moo ko lor rek, mais jàmbaar la ak Pape Ngom. Mais gis nga bu fekkoon trois lamb trois personnes lay indi, chef de l'état trois personnes, ñu indi trois ñi ci kaw rek, ñaar ñi suuf ñu ne leen lekk leen ba suur naan ba mu màndi nelaw, ñun dañuy jël drapeau bi. Parce que man li ma mën a dama man dem naa ba ñëw daanu ma de.
Ah, Siny nag bàyyi loolu nag. Karim da laa daan nag.
Non, Karim jàmbaar la, champion la, jàmbaar dëgg la. Karim amul ku mu mënta daan.
Champion la de, Lamine Yamal lañ ko tuddee.
Mais gis nga tey boo gisee li gën a impacté affaire bi ba ñu gën ñoo génn Maxime, te Maxime ñoo nekkoon ci benn ñaari seex ñoo nekkoon ci plateau A, plateau B.
Ñu génne nu leen.
Ñu génnandoo ñaari seex yi en même temps.
Ngeen li leen gën a déstabiliser dafa mel ci la bokk.
Non, boobu déstabilisé wuñu sax, parce que boobu man maa ngi naan Siny. Gis nga comme gars yi li ñuy wax Dakar dañ koy faral, Dakar dañ koy favor, mais yow Dakar ñaata at la toog jëlul affaire bi? Sénégal moo nekk benn affaire boo xam ne gis nga nit bu ñu xool Dakar nan lañ ko mën a farale, parce que ñun dañuy daan. Bu fekkoon dañ ñuy daan sax ñuy def ne ñun suñu première lii 5-0 lañ daan, deuxième ñu daan 5-0, troisième ñu dem 2-2. Waaye léegi ñoom lan lañ bëgg léegi? Te Dakar daanaka buñ ne dañ kaa faral rek, kon loolu ñu ngi tuutal mbër yi.
Di leen tuutal yéen ñi fa nekk.
Te mbër yi nekk Dakar ku nekk bëgg na leen.
Ay champion ngeen.
Ku nekk bëgg na leen. Mais gis nga défaite bu ñëwee nañ gëm ne défaite moo ñëw. Te man bi ma ñàkkee individuel dama dem nuyu coach, nuyu sama coach, ne coach aca nañ dem, loolu du problème. Mais sama biir xol métti na ma, mbay bu reyee rek am na lu ko métti.
Bu jooyee daal ngay mën a ngay.
Man su ma jooyee sax lii nekk sama xol génn na, mais su ma reetaanee rek am na lu ma métti, waaw.
Mbay ba yow fi mu toll nii da ngaa dëggal sa bopp ne daan woo drapeau chef de l'État.
Ah, man kay wax dëgg moom gisuma sama ginnaaw laal suuf de, gisuma fu ma daanoo de.
Gisuma daanoo. Mais Mbaye, man dama jaaxal, daa am lu ma jaaxal ci yow. Ci biir remontada boobu ngeen def fan yii, remontada daa xew ah. Ci biir remontada boobu ngeen def dafa mel ni 2-0 yi bi mu amee li tax ngeen gagné ci yow la jóge. Mbaye, ñu gis beneen Mbaye Diop Palmarin. Mbaye Diop, li nga def drapeau chef de l'État ren du jamais vu la. Dama gis bi ñu daanee Pape Ngom, la réaction de Mbaye, da nga ne ko génnal dañuy gagné, mais yow dafa mel ni yaa porté woon capitaine u équipe.
Gis nga équipe bi tey bi ñuy dem suñu grand yi gaynde ak njaay gi El Hadj Ndiaye, non kooku borom jom la, billaahi laa ilaa mu ne fii ñun ñëpp a takk braza, ku nekk takk braza, ñun ñëpp, parce que tey yéen ñaar bu ngeen di ànd, kenn bu feebalee que le triste rek, ki faible day gën a faible, mais yow boo feebalee que la ñëw yëkkati la, yow da nga naan xaama taxaw ndax saawaay. Mais gis nga bi Pape Ngom daanoo, ma daw dugg ci biir yëkkati ko, ne ko lan la, jeexagul, des na kaat, que la ñëw daanu, ma daw si yëkkati ko. Mais Pape Ngom moom dafa xam Karim, Karim jàmbaar dëgg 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 la. Pape Ngom ne non mbay jeex na, moom mu ngi jooy naan mbay jeex na, mbay kay yàq naa leen, moom yàq naa leen rek la doon wax. Ah waaye mu ne ko Pape jeex na, tey moom tey la ñuy xam gaay ne dëgg si laa dugg di daw noonu di daw. Siny moom bu ma dajee di conseil mu ne kii bul ko conseil, kii xam na li mu war a def, bul ko wax dara.
Mais Mbaye Diop, la façon bi nga doon bëree yaa ngi ko doon bàyyi xel bi ngay bëree di dal ci kaw sa adversaire, di dal ci koom, Mu ne bëre bi yaa ngi doon xalaat tey nga faqastal wala dara, mais beneen jëmm moo ñëw jour boobu.
Gis nga tey man lu ma tàng tàng, lu ma mer mer, lu sama deret yéeg yéeg yéeg, lu may def dama ci dem ak xalaat. Man li may dal ci kaw waaj yëpp maa ngi xalaat sama tànk yi, li may dal ci kaw yëpp maa ngi xalaat jiyoo. Mais bërekat da ngay tollu benn lii boo xam ne affaire bi damyee la lay def. Foo jàpp fii, jàpp fii, teg teggi, teg teggi, surtout combat ma Karim bi teg teggi rek la de.
Teg teg nga bëri bëri bu gaaw.
Teggi ñu bëre bëre bu gaaw, parce que moom tamit jàmbaar la, parce que moom bu fekkoon damay bëre moom muy défendre, man lu ma def moom day def leneen, lu ma def moom day def leneen.
Nga xam ne ndaanaan la.
Te tamit Tony Junior dañoo woo foofu tamit, man maa ngi bëreel sama bopp, maa ngi bëreel Tony Junior. Tony dañoo woo appel vidéo, billaay walaay, di wax ak ñun wax ju daw yaram, yaa ma gën a xam nu ñuy def yokku jom. Man bi ma daan dama ne final nañ.
Ah,
Parce que Fambuda jàmbaar la, mais Fambuda dafa wàññi poids, Fambuda dafa wàññi poids te Sini wàññiwul poids. Man Sini dama gëm ne man Sini bu may koy seetaan du ma gëm ne mën na daanu.
Da nga am ci moom confiance de trop.
Ba mu ëpp.
Ndax dégg naa sax da nga ne ñëw ne ko El Hadj conseil, nga ne ko bu ko conseil bàyyi ko mu dem.
Conseil kii bàyyi mu dem, mais foofu waroon naa bàyyi Elas conseil ko, parce que moom xadar bi mu indi, bi muy indi, non man bi Sini arrière un pas deux pas zibilé naa bu yàgg.
Lay wax ni.
Boo xoolee vidéo yi bi Sini arrière ba Fambuda di ñëw, man zibilé naa, daw naa. Man avant Fambuda di génn ba maa ngi presque si biir.
Mais amoon nga yaakaar ne Siny mën na daan Fambuda wëlbit gang, ndax nee nañ trois appuis am na ci.
Déggoo li ma la wax, Sini amul ku mu mënta daan, amul.
Par rapport ak relonge Fambuda ak di paay beeg yëpp.
Déggoo li ma la wax, Sini amul Sini amul ku mu mënta daan.
Siny matul 100 kilos.
Sini ñi mu doon daan Adrien Senghor mo ëpp ñu 100 kilos.
Waaw, ndax daan na tas yaakaar daan ko.
Te lamb jooju moo gën a métti pour daan nit, parce que lamb jooju da ngay téye nit daan ko ba mu def 4 appuis, fii 3 appuis kese la. Waaw, gis nga loolu la.
Mais ngeen def remontada bi ngeen bi El Hadj Ndiaye di ñëw, xalaatoon nga ne El Hadj Ndiaye dina daan Fils de Battling? Te dama gis taxawaay El Hadj Ndiaye, El Hadj Ndiaye joxul sax cër Fils de Battling bi muy bëri.
El Hadj jox na ko cër. Gis nga El Hadj buy bëree day mel ni kuy damyee, day mel ni kuy foo.
Mel ni ku woyee.
Gis nga non gaynde la. Suñ toogee dama ko naan yow doo gaynde doo, mais El Hadj gaynde la, El Hadj jàmbaar la.
Ndeysaan.
El Hadj moom liyam yëpp boolewu ci wax ju bari, boolewu ci wax ju bari. Man maa ngi ko tuddee Poutine, Poutine, Poutine laa ko tuddee, saay saay la.
Saay saay la, waaw, loolu moom dëgg la.
Gis nga boo dof doloo mu yegg la fenn fi mooy pare nga.
Te gis naa ci mbër boo xam ne bu jàppee du bàyyi.
Moom bu jàppee danaan lii ba ma exploité ko. Moom bëggul combat sax, ay combat yu condition dëgg am na ko, mais moom combat ñëw jeexal la xam. Lamb ji yëpp ci bopp bi la moom, lamb ji yëpp ci bopp bi la.
Ma ñëw tuuti ci seen final bi, ginnaaw bi nga xamee ne wax nga ci seen li nga individuel bi daanu woo leen, daanu woo yow. Siny moom tamit nee na daanuwut. Siny tamit nee na daanuwul.
Ñun ñaar ñëpp daanuwuñ.
Mais El Hadj moom daa daanu. Pour man da koo daan de, leer na da koo daan.
Waaw, pour man da ko daan.
Waaw kay, mu nekk moment bu difficile ci yéen ci individuel bi. Mais mu metti lool ci yéen, ngeen dem ci li nga xam ne mooy final bi. Mais final bi seen ñaari ñàkk nga gis fugg bi Mbaye Diop defaat la première jour moo ñëwaat ci troisième jour bi nga ñëw ko.
Xam nga lan moo tax sa chaque jour bu ñaari ñàkkee may fëggu. Gis nga du fëggu ne maa fi man de, kenn mënut Yàlla man, mais gis nga gëm-gëm bi nekk ci man. Te dama naan tey ñaari gaay yi buñ daanoo man ne yeser ñoom mën na leen impacté si benn affaire, mën nañ xalaat ne ñun ñoo yàq équipe wala ñun ñoo def nii. Mais ñaa ñoo dama koy wax sax, ñun dañuy lekk ba suur naan ba màndi, mais ñoom lekkuñu naanuñu, dañ doon wàññi poids. Pape Ngom bi ñu ma nee mooy suñu 66, dama ne non, Pape Ngom mënut a wàññi 66, parce que Pape Ngom bi may wut combat ba ma gis ko, non Pape Ngom boobu mënul nekk 66 de. Si benn am na làmb ju amoon fële arène nationale, ma gis Pape, ma ne waaw Pape pourtant wàññi na de. Après si lañ nuyunte noonu. Assane ñëw, cheikh bi mu ñëwee, xam nga 4 jours moo des si compétition, xam nga ñaata kilo la fa andi? 82.
Oh,
82, lekkatul dara, loolu pomme lay jël, lekk pomme, naan tuuti ndox, tëdd. Bu tëddee day banku. Te moom nee na buy bëree boo leen dalantee takk, nee na bopp bi day mel ni daa am lu ci yëngu, dafa sonn.
dafa sonn.
Mais biñ defee 2-2, seeni moom newaat na dadi bu leen conseillé mbay Bu leen ko conseillé kii.
Yow boobu doo déglu conseil sax?
Non, man du ma déglu conseil.
Ba ci say combat sax nii noonu ngay def, doo déglu conseil?
Non, man moom xam nga la tey soo ma ñëwee ne ma matu tey lii la mën, moytu ko. Mbër moo wax loolu rek yàq nga bëreem. Voilà, bi ñuy regroupé woo, Pap mu ngi ko naan moytul naax bi, defal nii. Ma ne ko non Pap, non, na si taf dara rek. Nga maag Pap, ñun ak ñëw, ñun ak Pap moom làmb rek làmb la, mais buñ au dehors de làmb yaa ma gën a xam ay lii lañ. Ma ne ko non, na ko taf nii parce que naax bi yàgg yàgg dina dugg parce que dina bëre. Waaw, mais gars yi dañuy am lu leen umpale, dañuy foog ne comme mbay naax bi rek lay bëre, mbay naax bi rek lay bëre. Gis nga tey nit li mu gën a yomb ci yow def ko.
Sa mbokk mi sax El Hadj Ndiaye nee nañ naax rek la mën ko mu naax la daan.
El Hadj de bu dee coppee sa tànk bi da kaa damma, da koy damm karaj.
Waaw, man dinaa ñëw foofu, mais Mbaye Diop, man El Hadj xam nga ñaar lan lañ koy woowee la yaa xaw ma yaa oustaz, mais nga jël El Hadj ren drapeau chef de l'état def ko benn wees xaw benn faramaaren bu garaaw boo xam ne man gis naa El Hadj fecc fecc joola, gis naa mu fecc fecc
di def si suuf, wàccal suuf.
Waaw, te yow yaa ko
Noo ak siini.
Mbaye Diop yaa ko koo wax mu ne la Mbaye Diop.
Non, déglu.
Mbaye Diop nee na yow sax yaa ko.
Gis nga si daa toog bari ñi di ma yàq. Gis nga hélas saay saay bu nëbbatu la de, parce que gis nga ku nit mënuñu laa jàngal ci benn jour, kon hélas yàgg nay dem.
Jàngal la ci benn jour nga mën ci benn jour.
Hélas non, hélas yàgg nay dem. Te hélas xool, dañuy toog néeg ba rek, su ma ko fekkee mu tëdd feneen, damay bëgg mu ñëw si biir néeg bi, dama ñëw dóor ko rek daw si ñu biir néeg. Bu ñëwee man may yuuxu père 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 père. Ah, su ma yuuxoo père père daw si lan la, ma ne ko waaye hélas dina ma gaañ de, léegi mu damm sama faar bi. Yenn saa yi nag bu ma nekkee man ak moom ak Sini ñoo toog, Sini tey du ma la faral de, da ngay tooñ rek. Hélas bu xàccee dóor rek ma ne wuy Sini damm na sama faar bi, kii tey doo du ma bëre. Hélas Sini ay bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko. Sini bu déggee du ma bëre rek day daw si moom tamit. Non, neexoon na trop billaay. Man maa ngi koy wax sama rakk ji démb la, ma ne ko comme gars yi dañ ma wéetal fi mu nekk nii ba ma mel ni xool. Waaw, ñun famille lañ sax, parce que maag Sini daanaka mënuñoo toog 2 jours te woote wuñ appel, wootante wuñ appel vidéo. Yenn saa yi nit daf may woo, may communiquer di communiquer, ñu ne ma waaw kii kan lay communiquer, te Sini laay waxal communication bu yàgg billaahi loolu la.
Mais damay ñëw tuuti fi Sini ñàkkee, mu nekk affaire image ak bu doy waar, ma gis nga dund ci dund bu doy waar yow ak El Hadj, mu nekk lu metti. Dafa mel ni bi Sini ñàkkee yow yaa ñàkk. Sini jël ñàkk bi teg ko ñàkk Dakar, mu jël ko wéeruwoo ko ba fii muy wax ak yow dane man maa tax waa Dakar.
Waaye yow mës nga gis Sini jooy ci làmb? Bu fekkee benn yoon, bu fekkee ñaari yoon, bariwul de. Man li ma jooyloo ci Sini la jógee, du daanu bi Sini daanu moo ma jooyloo de, parce que daanu jàmbaar dëgg la daanu, dem wuti. Bu fekkoon dañ ko fekk si daan ka, mais dafa dem te ki muy bëreel nekk ndaanaan mu daanu. Mais Sini ba mu jooyee, xam nga man maa ko doon yëkkati, bi mu demee maa ko doon yëkkati, mais ba mu jooyee man ma koo bàyyi dem sama cumbukaay boobu mënatu woon tey sama bopp.
Nga dem tuuti nga ñëwaat.
Ma dem tuuti ñëwaat. Yow boo seetloo 10 millions yi ñuy ñàkk fii bi ma gànja dafa ma ci daan Sini, man bi ma daanoo métti na ma, mais bi Sini daanoo dama am lu ma gën a métti tamit. Nga xam ne loolu yàllaa koy def ci nit, nit ak nit yàllaa koy def ci moom.
Mais bi Sini daanoo rek loo yëg?
Non, lu baree baree bare, parce que man dama ne Sini bu daanoo ba jooy rek xalaat na lu bari. Dama ko ñëw yëkkati ne ko eh yow jàmbaar nga, fii la ñu waroon a yem, jeex na. Mais bi mu jooyee rek, bi ma nee mbay non maa ngi yàq rek, ma mënatuma téye sama di. Te hélas tamit nekk capitaine bu mat capitaine, capitaine bu mat capitaine ñëw eh jug leen lan la, nii la waroon demee, dañoo mën di jël chaque jour. Mais Sini moom borom jom la, xam nga la moo ko jooyloo, comme bi mu daanoo rek ba people bi ñëpp jugandoo, équipe yëpp tas yuuxu.
Waaw, ñëpp yéene woon leen seen defet bi.
Looloo ko mitti woon. Mais gis nga tey ku Sénégal bëggul falu bu yàgg, Sénégalais bëggul falu bu yàgg. Boo faloo lu yàgg rek ñu wutal benn wax. Mais tamit sport la rek, génnul Sénégal. Ku nekk am nga fu nga war a féete.
Ci Sénégal la bokk, Dakar Sénégal.
Waaye man waaw, Kaolack boo nee Kaolack, man Père Ajuma tey, Père Ajuma moom warul am lu ma mën a ñaan ba ma bañal ko ko. Nga xam ne làmba demee nii rek. Père Ajuma dañuy déggante lu bari, dañuy déggante lu bari. Muy nit ku baax, nit koo xam ne xam nga nit baax du joxe xaalis wala leneen. Moom su la woowee allo, dama la bëgg jël li, soo ko expliqué nit rek moo xam ne nit mooy wax ak moom. Parce que moom bi ma woowee dama ko ne wax dëgg moom comme Dakar aw ma ci ñoom benn xaar ma Yàlla. Wax dëgg mënuma bàyyi Dakar, dama lay bañ a tardé nag, xoolal keneen. Mu ne ma ah, li nga ma wax ni de néew na ñu ma koy wax, parce que wuy nga ma ba wax ma sa bopp. Ma ne ko waaw. Ak sama tons tamit maa ngi koy nuyu au passage, kii Daouda sama nijaay la, Daouda egi Fatick. Moom tamit daf ma woo, te xam nga kooku laa gën a bokkal. Bi ma woowee li ma tontu kii laa ko tontu.
Fecc kóllëre daal mënoo ko.
Waaw, mu ne ma acca kon jarbaat, loolu du problème. Nga xam ne daal Sénégal ñëpp benn lañ.
Mais Mbaye, bi nga demee ba gis El Hadj Ndiaye du bëri fugg bi muy bëree ak Ndiol Waalo, yaa ngi doon suivre est-ce que combat bi?
Man moom dama ne El Hadj day daan, lu mu miti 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 El Hadj dina daan, dina daan. Man El Hadj si combat mi li ma seetaan bariwul. Kër ah El Hadj ak Paul Mant yuuxu laa dégg. Mu ne kam mu daan, ñu ne ma ne ko noonu, ñu ne ma Paul mu daan, ma ne ah ay biti na ma si laa gis saa yi daw di ñëw di ree noonu. Ma ne ko kii am na lu ko miti nag, bul gis ni Njaay Mbow.
Mais
ah mu bëggoon indi Diop parce que boobu Daa bëggoon ñëw si Diop.
bëggoon ñëw ci Diop.
Non, ñu ne dañoo bokk jom.
Moo tax nga jox ko débat.
Waaw, Diop la sant. Sama jokko débatteur bi gisoo tudd naa ko Diop, gisoo.
El Hadj Diop.
El Hadj Diop. Léegi man lay wuyoo, bu leen ko wootee caatu ay dak El Hadj, bu leen ko woowee Mbaye Diop numéro 2.
Mbaye Diop numéro 2.
Waaw.
Mais bi nga ñëwee El Hadj gàddu butéel bi sotti si sotti sotti sotti, yaa ngi taxaw. Man ak yow ñoo dendoon, yaa ngi taxaw. Nga gis El Hadj di wax bay joxoñ affaire yooyu. Bi nga toogaatee seetaan mu passé, nga toogaat seetaan image.
Non, j'avais les poules de serre. Sama yaram bi xaw ma, tu vois, mënuma comprendre. El Hadj da leen fàtte wax, nelawuñ ba bu ñuy dem 7 heures.
Naa reeru.
7 heures du matin, nelawuñ ba 7 heures du matin.
Nga di leen mbalak.
Non, mbalak boobu maa leen di mbalak, mais Tu vois, am na lu ma mitti, mais muy ñëw rek mbalak siini mbalak El Hadj.
Dindi stress.
Après biñ demee damay xëcc ba ci jooy yi ma teg, ma ne xool jooy siini, te boobu am na lu ma mitti. Biñ yegsee nelawuñu ba bi ñuy jëli oto bi, maak El Hadj foofu lañ toog. Munu maa ne la man moom defet noonu la may def. Waaw, defet moom li ma gën a bañ defet ci la bokk, mais ci dund bi la bokk, mais li ma gën a bañ defet ci la bokk.
Ma ñëw tuuti ci carrière bi nga xam ne def nga ko ci muy bëre dóor, amagoo ci combat. Lan la lu xew?
Ah, bëre door ama guma ci combat. Gars yi ñooy liggéey rek, gars yi moytunte rek.
Pare nga?
Waaw, ku parewul yow ñaata yoon nga ma gis arène nationale?
Idi ne neen jox na la fi combat, yaa daw kenn gisu la. Jiñoon nañ la fi sax dem Espagne.
Waaw, ji yoon nañ fi ñun bi saison bi di soog a tijji. Man daal damaa dugg si groupe rek gis Mbaye Diop ba gis en Espagne, ma ne waaw, man de du bii de, xanaa du bii de. Waaw, dugal ci Espagne, ma ne ah, Mbaye Diop kañ la dem Espagne? Après sama gars yi nag boobu ngay xamee nag yow am ngay nit wala téléphone bi day sonné continuer kar kar. Buy mun maa la gis fii yaa ngi Espagne. Ma ne ko gars yi man maa ngi nii Sénégal, maa ngi hivernalu, maa ngi entraîné. Lamb yi bu ñu tijjee di nga xam ne maa ngi Espagne ndax maa ngi Sénégal. Waaw, pour combat yi nag ñu bàyyi foofu parenthèse. Combat yi amoon naa fi combat le 4 janvier maak Tafa Boy Niang. Ñu dem ba ci biir, xaw ma nag lan moo ko dal, parce que mënoo wax ne dafa daw, mënoo wax dara. Mais ñu dem ba ci biir combat, loolu moom ma gën a tardel.
Saison bi ren ma toog di xaar combat boobu, benn combat boobu ñu dem bés bi entraîné li mu ci war a entraîné, def ci li mu ci war a def, mu jékki na combat bi amatul. Saa yi moom ma yóbbu woon wutal ma combat, saa yi moom ma yóbbu wutal ma combat, après Tapha ne waaw, tu vois. Man moom dama ko ne man du man maay bañ adversaire, combat chaque jour ci adversaire la yàqoo. Dama ñëw arène nationale, di ñëw arène nationale, di ñëw arène nationale ba xam ne lii man mënuma ko. Loolu parce que kay tey ngay ñëw fenn nit ñi di la romb.
Mais yow toll nga foo xam ne sax kenn mënu war a ñëw arène nationale de présenté.
Billaay wallaay.
Palmarin mënut a réer nit ñi ci Sénégal.
Boo ko waxee mënta réer nit ñi, mais gis nga gars yi tey dañ lay gis rek ne waaw kii bëgg naa ko, xaama jël ko, mais dañ lay jël tey suba ñu ne lii.
El Hadj yow lay dund de.
Waaw El Hadj yàlla na ko mbaam bi taxaw ak jàmm, waaye nee naa ko nag bu mu si basé wu de, mais yàlla na ko mbaam bi taxaw ak jàmm, incha allah ñu dem daan ñib si.
Ah, fi mu toll nii daal El Hadj nga faral daal.
El Hadj moom laa yàgg a faral. Kooku.
C'est d'autres choses.
Gaynde la, gaynde la.
Mafia bi dëgër na de.
Non, El Hadj bu amee combat xamal ne foofu la ñuy bëgg di contact di fa def lépp, ma dóor ko dóor yu miti si gants yi.
Man de moom El Hadj ku ma ko dóoral ba mu daw de laa bëgg. Idi ku may jàppale ngir yàlla jàppal ma El Hadj Ndiaye, xaw ma ndax danga koy daanam doo ko daan, mais na nga ko dóor mu daw génn saako yi wane ginnaaw poccet ma am lu ma estati weeru yàlla.
Kon di nga ko rey ci biir dëgg géew bi de, waaye El Hadj du mës a buuse foofu. El Hadj gaynde la. Aha, gaynde gu mat gaynde la.
Gaynde gu mat gaynde la. Acca looy tàggatoo si?
Mbaye Diop Palmarin. Waaw, boo Sax garaawul parce que Sini ak Mbaye rek, parce que yenn saa Dañuy dem ñu naan Sini.
ay waay. Sine Mbaye Mbaye. Loolu la wax démb.
Waaw.
Nee na Sine Mbaye Mbaye Sine.
Sini Mbaye Sini. Waaw, ñu di.
Waaw kay, dégg naa da ngeen a bokk.
Non, ñoo koy takkandoo. Waaw, jeex na.
Moom de du ñu.
Comme ñoo bokk gel, ñoo koy takkandoo, jeex na.
Soox soox neen da ngeen a bokk gel.
Non, est-ce que Soox ak Sini bokkuñu gel? Non, Soox borom soxna la, Soox borom.
Yow yaay dugal fii soox soox.
Yaa ne Soox soox.
Ah, xaar ma woo.
Soox soox ñemewul soxnaam si. Soox soox boyal na soo biñ demee Maroc, ah moom soxna si rek. Soxna si rek jënd ay cuuraay. Non, soox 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 non, soox soox warul ne maag si dañoo bokk gel. Wo ah, soox soox ngay wóoroon wool soox soox, mais du jël du soox soox mooy borom cuuraay yi, soox mooy borom cuuraay yi. Waaw, yaa ma gën a xam. Ñu ngi koy nuyu tamit, moom jàmbaar la, oh jàmbaar dëgg, jàmbaar dëgg. Mais idi tamit man maa ngi nuyuwaale kii Sada, grand Sada. Grand Sada tamit hu sonn na sama combat, sonn na si trop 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 trop. Chaque jour Sada day bàyyi liggéeyam ñëw ñu ànd pour am combat. Dama dem ba yërëm Sada. Am na une semaine boo xam ne lu mat 2 semaines yoo xam ne Sada liggéeyam normaltul. Su ma ko woowee acca grand Sada, mun nañ dem arène nationale, mu ne ma acca nañ dem fiis. Billaay wallaay, affaire yi moom yaa ma gën a xam. Ak Jacob ak père tamit maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax kii Père Zil. Père Zil tamit jàmbaar la.
Sama xarit.
Su ma waree dem compétition damay ñëw nag, ah père dama war a dugg compétition, ma taxaw ma ñaanal la. Te jàmbaar dëgg la moom, jàmbaar dëgg la. Parce que dafa bàyyi léppam pour ay athlètes am, te loolu mooy nit. Tamit maa ngi gërëm tamit Moussa Daba, bu ma nekkee ci làmb, bu ma yegsee fii tey yàlla ak Moussa Daba la. Parce que Moussa Daba moo ma tette ci lu bëree baree baree bare. Ñoom Ndiouga Coutinho, ñoom Lamine Diène, Assane Sène Gambien, Ibou Dollar, gaa yëpp daal, mafia bi ñëpp, ñoom Sey Diaw sama waaw, sama lonko, sama doomu nday Sey Diaw, waaw. Ak sama gars yi Espagne, ñoom Moussa Ndiare, ñoom Babou Kaling, surtout Babou Kaling, ñoom Maxu, ñoom Biru, gaa yëpp daal. Grand Moussa Faye Géraw, waaw, waa Géraw ñëpp, waa Palmarin ñëpp, waa Bettenty, ñoom Fodé, ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ak mafia bi fii di nga ñëw seet ci mafia bi tamit. Mafia bi moom combat rek la ñuy jooy. Gaynde Mbooloo mi bari na de, mais combat moo amul.
Kon Mbaye Diop buy génn tey jii dina saf saf.
Su may génn, su ma amee combat, ku xef doo am place. Borom ñetti gox yi la.
Géeraw, Pikine.
Palmarin.
Palmarin dañ lay xëccoo, dégg naa xëccoo bu métti.
Non.
Waa Palmarin neen duñ ko bàyyi waa Géeraw.
Non, affaire bi jëlul xëccoo sax, mbër mi sédd na boppam ba pare. Géeraw, Pikine, Palmarin. Waaw.
Jaajëf. Acca Idi, mu ngi noonu. Gis nga médaille bi ma takk, médaille am la boo xam ne bokkute ak li nga xam ne jël na ko sax ci or ak leneen ak eneen. Comme li ma doon wax démb rek, xale yi dañoo représenté li nga xam ne mooy équipe nationale. Équipe nationale nag, boo ko déggee, mooy représenté li nga xam ne moom mooy sa réew, dem xeexal ji seen réew, fighting. Waaw, démb siini wax na jooy, nee na dañoo manqué jàppale. Ñii dañ leen a war a jàppale, ñii dañ leen a war a jàppale, ay seeni Barñi, ah, ay Papa Ngane soox soox, ah, ay Tony Junior, ah, ay ordinateur tey, macha Allah, ak ay seeni sembeen, ak képp koo xam ne rek yaa ngi woon équipe nationale. Sélémélé ba léegi amul combat, def 10 combat, ah, dafa waroon a am combat. Dañoo fightingal seen dëkk. Suñu tardé ñii tey, buñ tardé ci làmb, Yàlla li ñu dem représenté ci seen dëkk moo tax. Cheikh Tidiane Niang dafa def ay valeur, dafa def ay jaloore boobu ba léegi amul combat, mu daanu, amul combat, mbër mooy daanu, amul combat. Dañoo bokk ci làmb ñii, nañ leen tëggal, promoteurs yi nañ tëggal ñii, parce que ñii ñoo représenté réew mi tey. Ba tey bu ñu waxee naan ay Ngóor Ñaax moo jël troisième position ci àddina bi, naan sa naan ordinateur moo jël quatrième position, tey ñu naan Sini Sembène moo jël P ci position mondiale, di ko wax naan moo jël cinquième, grâce à ñii mbëru sunu mbëru équipe nationale yi, Omar Diouf ak ñii ñoom Mbaye Diop Palmarin, ñii ñoom ñoo tax. Nañ leen bàyyi xel trop trop, mbëru dóor, promoteur dóor yi, bàyyi leen ñii xel. Ñii dañoo war a bokk ci làmb, di leen wutal ay combat chaque jour. Tey promoteur bu nekk war na mën a sepp benn Mbaye Diop, benn Selemele, benn ordinateur, benn sox-sox. Xoolal Tony Junior jóge ci combat bu baax, daan kii, ba léegi mënut a am combat. Loolu pour lan la? Caatu Ayda ay moromam a nekk, xale bu ndaw la, demagul fenn. Tey pourtant jël na fi combat daanu. Suñ ne moo mën ñëpp, ne duñ ko jël, dafa daanu. Boy Balde da koo daan, da ko daan avec la manière, mu nangu ko nag, mu toog. Kon ñooñu dañoo war a bokk ci làmb. Waaw, comme ni ma ko doon waxee ci aada booy bawol tey ba mu am combat, mais mbër simple dañoo bokk ci làmb. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant Idi bi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, waaye di sant sama yaay booy, di sant suñu waa kër, di wax mention spéciale à xari xuma, waaye Zal kenn du moom, Zal Taal, ah, Zal Séri Kumba, ah, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Gis naa taxawaay bi ci man. Di sant Ous Garga, waaye kenn du Ousu Bébé mi nga xam ne caméra bi tey may filmer, c'est grâce à moom. Kon Ousu Bébé, ñaa ngi lay jaajëfal, gis naa liggéey bi, gis naa taxawaay bi, ah, jërëjëf.
Yaayam bu baax a baax, di nuyu waawaat yaayam bu baax a baax, di nuyu waayam bu baax a baax ñetti yoon. Gis nga, dafa am benn sama benn grand guerrier, kooku jàmbaar dëgg la ci man, jàmbaar dëgg la. Gars yi dañ naan sama maara la, mais man dafa duma ko maara. Ku bokk sa man ci man laa ko def, parce que maara boo xam ne du laaj xaalis, booy dem làmb moo lay jox paas, boo jëlee làmb sax sa xaalis doo ko lekk, moo lay jox paas.
Sox Mbaye Diop de laay defal émission, mu ngi nii di yàq na sa der nag ci émission bi yëpp. Ñoo ngi nii en direct di la dégg. Nee na da ngaa dem ba Maroc di, nee na da ngaa dem ba Maroc di jënd ay fer ak ay cuuraay.
Pape Ndiaye, Njaayeen bi, Njaayeen bi, Njaayeen bi, lépp jàmm. Non, sawaay daane ma maag seeni ñoo bokk gel, wala maag Pape Ndiaye. Ma ne ko Pape Ndiaye am na jabar ju mu nopp. Waaw, Pape Ndiaye day dem. Ma ne ko Pape Ndiaye bu mu tax ma wax de. Non, waxuma ay fer, boo xoolee interview.
Nee na da ngaa jënd ci fer, mu ngi nii direct la nii direct, nee na di jënd fer ak cuuraay ca Maroc.
Non, Pape Ndiaye ndugg na de, waaye jëndul fer.
Pape Ndiaye daal jënd na ay lii yu baax, ay yére yu baax, waaw. Valise bu normal.
Ak ay cuuraay.
Non, cuuraay amu foofu.
Mais Papa Ngane, lo Sini day kii nii, ki nga xam ne mooy Sini ak Mbaye Diop, démb ba tey dañoo nekk di wax ci yow wax boo xam ne c'est grave, bu garaaw. Nee nañ da nga nekk ak ñoom nekk bu rafet. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu nee na ndaanaan nga nangu la sa ndaanaan, loo ci xam?
Non, gis nga, dama toog man kese ak Yàlla, xam ne Sini ak Mbaye.
Waaw.
Na leen gars yi jàppale, ay mbër lañ. Waaw. Gars yi buñ leen jàppale champion dégg la, gis nga ni da ngay am gëm-gëm ak jom. Te loolu mu ngi ci ñoom bon mo sek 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 sek. Même buñ ñàkkee sax, nañu wane seen fulla ak fayda.
Dëgg la.
Waaw, nit nag loolu kese moo la war ci li ngay nekk. Waaw.
Mais
leneen li si des nag lépp ci loxo Yàlla la.
Nee na loo doon Mbaye Diop, nee na loo doon wax booy bi ci naax bi, naan ko moytul naax bi.
Booy bi kay bi ko mbay di prise, nee naa waxoon na, dama ko mën a wax ne noo def rek dina la prise. Muy doom doom ba ne ko catu ne boo ko mayee mu la naax bu lay daan doo ko yëg. Loolu laa ko yedoo di ko wax de.
Mais bi nga gisee Mbaye keroog mu changé comme bi ñu leen dóoree 2-0, nga gis Mbaye mel ni gaynde, te yow nga nekk ak moom regroupement ay fan, nga gis Mbaye mel ni gaynde, loolu beesul ci yow?
Affaire yi non, affaire yi xam nga liggéey la. Te ku ne ñi la andi dañoo am ci yow yaakaar.
Waaw.
Waaw, góor moom góor rek lay nekk. Waaw, loolu kese lañ. Ñi ko andi loolu kese lañ bëgg ci ñoom. Et puis ñi nga xam ne dañuy bëreek ñoom. Waaw, xam nañ ne moom ndam la soxla comme ñun.
Waaw.
Voilà, mbay moom kenn du ko wax drapeau chef de l'État, dugg na fa ay at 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 di ko jël. Voilà, seen itam ndaanaan la. Kooku na ko waa bari gën a jàppale.
Na ko waa
Man moom seeni côté seeni moom côté boobu.
Ah.
Xam nga mbër boo amee gëm-gëm te boole ci wax ju bëri. Comme sama zaar gi la rek. Nit ñi dañuy wax sa njàmbaar te duñ la jàppale. Waaw. Na ko waa bari jàppale. Mbër la de. Mbër kaamil.
Na ko waa bari ñu jàppale.
Voilà.
Ne Mbaye Diop nee na waa Kaolack dañ laa war a jàppale. Tey
Waa Kaolack moom man moom du ma waxati.
Defal nañ la fa luñ la wax, def nga defal nga leen ren loo xam ne mosuñu koo am.
Voilà, du ma waxati nag, xam nga nit nag.
Waaw.
Boo déggee di wax rek bu yàggee da ngay soof.
Waaw.
Mais boo defee benn affaire, man loolu kese moom ma dencatoon foofu. Tey bu ma amatee xew te defuñ ci li leen war. Bu amatee ma toog sama kër ndaxte joxuñ ma lu ma kenn joxut.
Dëgg la.
Waaw, man moom te boobu aw ma ci benn problème. Di nuyuwaat sama gars yi nag.
Waaw.
Ay Baye Fall lañ quoi. Équipe bu Dakar bi yëpp.
Idi de ngi yàq sa der fii, nee na sa rakk bi nga def li Paul Mante wax, nga dem defi sa rakk sa kanamu rakk bi.
Nee naa ko demal defaru ji de.
Sow Sow, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci waay.
Jërëjëf. Aja Papa Ngane Sox Sox ngeen doon dégg noonu muy wax wax bu rafet, moom tamit kenn du moom, moom tamit Papa Ngane nga tëjee foofu.
Non, Pape jàmbaar la, naka ko gars yi jàppale. Moom boo gisee muy dox da nga naan kii ani mbër mi, mais boo leen nee runkum ñi nga xam ne mbër maa ngi noonu. Non, jàmbaar la moom, comme li muy wax rek, moom jëfam mu ëpp waxam. Na ko gars yi jàppale waat bu baax a baax a baax. Gis nga mbër yi ñuy gis ci kaw nii yëpp, Pape war na yegg foofu, war na fa yegg, parce que moom boo ko gars yi jàppale rek mu am lu bari. Kaolack bëri na ay lii, mooy bu ñu ko jàppalee rek mu am lu bëree bëree bëri.
Aca kon Idi jaajëf, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.